مفاتيح البسر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Ba tey am na bis ca njaareem Sëriñ Tuuba dégg kuy jàng xasiida di wax salli ala laythin shafa bi yawmi badrin wafa maa sihaabil xunafa bi ahdihil muazzami. Mu ne bëreet wax ne nañu ko woo mu ñëw. Bi mu ñëwee sëriñ bi ne ko loolu ku ko wax? Mu ne ko ci xasida gi, ci sa xasida gi ñuy wax Jazbul Xuloob de laa ko gisee. Sëriñ bi ne ko waaw kay, damaa yaakaaroon ne daa am sax ku wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lu raw li ma ko wax, ma bëgg la xasaayuwaat. Seetal lool rek. Mel na ne danañu nettali itam bayit yu mel noonu, wala boog nettali bu mel nii ci bayit bii di ni'ma nabiyu wa rasul ni'ma allazi jaada bisul ba na mu jeexee. Waaye li ma yaakaar mooy ñaari nettali la yoo xam ne bokkuñu, ndax sëriñ bi moom saa su masaana dégg dara ci xasidaam yi rek daana faral di soppiku lool. Li ëpp ci ay waxam itam day mel ne li ko daan waral mooy mu dégg ku jàng dara ci mbindam yi. Su ko defee sëriñ bi nag dañuy wan melow murit ci ay jëfinam ak ay waxinam, moo tax mu defee nii. Waaye wóor na ko ne moom kenn mënta wax li mu wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, kenn mënu koo raw ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye saa su nekk dafay jàngal murit bi ci saa su nekk muy jéem a góorgóorlu di laxasaayiwaat tey bañ ay moromam raw ko ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ak yonent bi. Wallahu a'lam. Ba tey Sëriñ Tuubaa nee na ku teral lu bokk ci man tedd ba faw, waaye ku teddadil lu bokk ci man teddadi ba faw. Su ko defee lu bokk ci sëriñ bi nag xaadalahu la maxtaara lahu mën naa doon ay mbindam wala ay doomam wala ay yéreem wala barab bu mu mas a jullee wala lu mu mas a laal wala lu mu mas a wax wala. Loolu sëriñ bi wax nag dañuy firil fa huwa xayrun lahu jiwa alquran wax, te mooy ba mu waxee wa man yuazim xurumatillah fa huwa xayrun lahu inda rabbi, te mooy képp koo xam ne màggal na lu suñ borom subhanahu wa taala warmaal rek, loolu de mooy li gën ci moom fa boromam subhanahu wa taala. Ndax sëriñ bi nee na sunu borom subhanahu wa taala màggal na ko ci kemt laayug ak màggam moom Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Gis nga ne itam dañuy wax ne ci sharia ku sànni alquran ci sobe murtad na. Li ko waral daa mel ne kon kuy doyadil Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Nanga noonu Sëriñ Tuuba lépp loo doyadal ci mbiram boo gisul dara ci saahir, loolu day tegtale ne nekkoo woon ab jullit bu wér. Ndax boo nekkoon jullit bu wér bu nar a dem àjjana da nga gis la mu lay wàññi fa saasa. Moo tax ab jullit saa su jàddee yoon wala mu def lu mu warut a def rek te dara jotu ko rek, na seetluwaat boppam bu baax a baax a baax a baax. Ndax suñu borom subhaanahu wa taala jaam bu mu bëgg a dimbali rek boo jàddee dina la wan ne la jàdd nga, dina la teg loo xam ne day wane ne jàdd nga boo ko tuubul ba keroog nga koy tuub. Wallahu ahlam. Ba tey Sëriñ Tuubaa nee na alquran fa ñu ma ko doon joxe kuy wax baasin mimara mënu faa yegg, fa ñu ma doon joxe julli kuy rukkoo ak a sujjoot mënu faa yegg. Kon Sëriñ Tuubaa sunu borom subhaanahu wa taala jox na ko alquran mu door a ñëw àdduna. Su ko defee lu jëm ci wàllu ruux nag deesu ko leeral, ndax li ko waral mooy ñi ci xam dara ñoom bu ñu koy dégg rek dinañ ko xam tey dinañ ko nangu. Ñi ci xamul dara itam benn ñu gëm ko ci ndimbalul Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala jariñu, wala ñu ñàkk koo gëm loru, wal hiyaas billah. Ba tey mel na ne itam nee na bi ñu koy jox alquran ci àdduna moom ci weeru rakki gàmm la tollooloon, wallahu aalam. Ba tey Sëriñ Tuuba xaadalahu la maxtaara lahu mas nay laaj ay gone ku ci ne fuy saw saar, ku wax fa mu toll mu jox la paketu miskitub xoymet. Am ku mu laaj foo toll mu ne ko suuratul qamar. Sëriñ bi ne ko foo ca toll mu ne ko fii maqaadi sidqin inda malikin muqtadir. Sëriñ bi ne nañ woo mag ñi ñu ñëw, nañ jege si, nañ wax mag ñi ña fa nekkoon ñu jege si. Ñu jege si, sëriñ bi laajaat ko mu waxaat ko fa mu toll. Sëriñ bi Tuubaa xaadalahu law maxtaara lahu daal di ne saa boroom subhaanahu wa taala de xamal na ma ne li tàmbulee xaafiri dan bi Ba fii mu wax ku ko jàng ngir jéggal, maanaam ngir jéggalu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, suñu borom dana la jéggal. Ku ko jàngal keneen ngir jéggal itam dana ko jéggal. Kon di tàmbalee xaafiri zan bi ba foofu waxta mooy suuratu Rahmaan, ku ko jàng ngir jéggalu suñu borom subhanahu wa taala dina la jéggal. Wér na. Su ko defee Sëriñ Tuubaa xaadalaw la maxtaaru loxo léppam njariñ la. Aaye alquran yi itam dañuy mel ne luy wax ak moom. Su ko defee nii sëriñ bi def, da nga ci dégg ne alquran képp moo ko ñor, ndax laajul kenn foo dëkk wala kuy sa baay wala looy liggéeyee, waaye da leen a laaj ku ci ne foo toll. Fi mu ne loolu ak soññ la ci gone, ndax day mel ne ku naa la gaawal àggal alquran ji. Wallahu a'lam. Ba tey maam Cheikh Anta radiyallahu taala anhu mas naa wax Sëriñ Tuuba am na weñ goo xam ne de kaamil bi lépp moo ci daje. Sëriñ bi ne ko ak weñ? Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ne ko indi ma xool. Ba mu ko indee sëriñ bi ne ko bismillah, mu daal di taal. Fekk boobu xëy na ab rajo la woon. Bi mu taalee mu tàmbale ne a'udhu billahi min ashaytaani rajim. Sëriñ Tuuba qaada lahu wa Maxtaar lahu ne ko ubal ubal ubal, boppam lay muslu. Su ko defee kon loolu day mel ne rajo maanaam la woon, rajo la woon. Xëy na kon booba rajo amoon na, ndax photo moom wér na ne amoon na, gis nañu sax netaalu sëriñ bi. Mel na ne itam wér na ne fetal moom maam Cheikh Anta mi moo ko njëkk a indi ci sëriñ bi, doon ko ko wan. Ba tey machine ñaw sëriñ Issa Jenn moom moo ko njëkk a indi doon ko wan sëriñ bi. Sëriñ bi nag li mu xam ci zaahir ak baatin daa bari lool, te daa sopp Yàlla lool subhanahu wa taala. Loolu mooy tax lépp lu mu xam ne dana ko wàññi dara ci digganteem ak boroomam subhanahu wa taala, wala mu koy nëxal, da koy moytu kem kàttanam, comme ni mu moytoo rajo boobu noonu ko sëñ Cheikh Anta indiloon. Fi mu ne lu mel ne rajo dana néewal say jëf, naka noonu télévision itam noonu, naka noonu itam móolukaay yi bu ñu seetloo itam gis ne tax na ñu bari bindatuñ lu bari, ndax wenn kayit rek ngay bind mu def ko junniy kayit. Yu mel nii nag baax na ci ak wet lool, waaye jullit bi li mu war di bàyyi xel mooy wa an laysa lil insaani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yore. Li ngay jëf képp lañu lay fay bu ëllëgee. Su ko defee nga bañ di jàpp ne bari, nga bañ di jàpp ne bari kayit yi day tegtale bari jëf yi. Déedéet. Li ko waral mooy jëfoo ko. Ki ko jëf kay mooy kay sonn ngir mu bari, ak jël alalam ju ko lew di ko ca def ngir mu tasaaroo. Waaye yow moom daa mel ne suñu Boroom subhaanahu wa taala dalay wan rek ne la sa jëf ja fulal fulal naa la ko. Wallahu a'lam. Ba tey am na tabaski goo xam ne Sëriñ Tuubaa xaada lahu la Maxtaar lahu daa am ko mu jox ñaari xar, ne ko joxal menn mi Sëriñ Muhammadul Moustapha, ma ca des nga jox ko Sëriñ Muhammadul Fadil. Kooko ñëw jox ñaar yépp Sëriñ Muhammadul Moustapha. Nee nañ tabaski googa Sëriñ Fadilu rendiwul. Ginnaaw ba moom Sëriñ Fàllu ñëw ci sëriñ bi di ko siyaar, fekk sëriñ bi nekk ci biir, mu toog di xaar. Ka defoon loolee nag gis Sëriñ Fàllu xelam dem ca, mu ñëw nag ci moom di ko leeral. Sëriñ bi génn ne ko ah, maroo leen ak Muhammadul Fadil, maroo leen ak Muhammadul Fadil moom bu ëllëgee moom laa leen di bàyyeel de, tey du ngeen ma gis, moom laa leen di booleel. Wax ko ba muy man ñetti yoon door a toog. Xëy na sëriñ bi jublu kooko mu doon waxal kepp, wala murid yi mel ne moom, wala sax murid yëpp, wallahu ahlam. Su ko defee ci lii la ñuy xamee jege ne la ñuy xamee ne jege ab sëriñ mooy sopp ko, sopp gu wér, ay ndigalam itam mu jaral la lu ne. Boo ko dul def daanaka dangaa nekk ak moom rek, wala dangaa dëkk ak moom rek, waaye doo jariñu ci moom. Daa mel ni itam ci kem ni ngay soppee sëriñ bi ak ni ngay rafetee njort ci moom, ni ngay jariñoo. Waaye li fekk yaa ngi koy jàppe nit ne yow, du weesu doon nit rek ne yow. Wallahu aalam.
Ba tey Sëriñ Tuuba qaada lahu law maxtaar lahu mas naa digal Sëriñ Shuaybu radiyallahu taala anhu mu watu bisub àllarba. Mel na ne nag gaawu la ñuy taamu ci watu, waaye sëriñ bi moom daanaka moom bis yëpp ci ni mu ko bindee ci ay waxam. Moo tax benn bis mënta lore ci loo xam ne moom moo ko digle, te fi mu ne li ñuy daw ci bis yi mooy lor kepp, wallahu ahlam. Ba tey Sëriñ Tuuba qaada lahu law maxtaara lahu nee na sama xasida yi maa leen bind, waaye ñi leen di jàng maa leen di tànn. Loolu yi dañuy tegtal ne mbir mu màgg la moom xasida yi, ndax tànn moom loo fonk nga koy def, loo fonk nga koy def. Mel na ne itam lu yomb xam la, ndax day neex ci yow mi nga xam ne sëriñ bi dalaa tànn ngir ngay jàng xasida. Xasida day neex ci yow lool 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 lool. Ki mu ci tànnul nag maanaam du ko man ak lu mu ko bëgg-bëgg, ku mu tànnul ngir xasida yi ak loo ko bëgg-bëgg bëgg doo ko mën a yëkkati. Te it bu ñu seetloo itam danañu xam ne ñi koy jàng ñooy ëpp njariñi àdduna lool, wallahu ahlam. Ba tey soxna Maram Lo taawub sëriñ Siré Lo radiyallahu taala anhu mas nay siyaar Sëriñ Tuuba qaad lahu law Maxtaar lahu ca njaarim. Bi mu sukkee sëriñ bi ne kooku kumu, ñu ne ko soxna Maryam moom sëriñ Siré mooy siyaar si. Sëriñ bi ne xalaas, xanaa Siré daa dégg sa baat bi jug, waaye léegi la toogoon foofu. Te fekk booba sëriñ Siré Lo mi làqu na, maanaam génn àdduna. Su ko defee sëriñ Siré sëriñ Naasir la tuddoon, ñu ko daan woowee sëriñ Siré, waaye sëriñ Naasir la tuddoon, moo doonoon turam dëgg-dëgg. Mel na ne itam lu mel nii bari na lool ci moom ci ginnaaw bi mu faatoo. Kon day mel ne faatu mooy nekk ci beneen barab boo xam ne kenn du la gis. Ba tey ci biir nettali bu yéemu bi danañu ci xamee ne nit mën naa nekk fi barab ñu bari di ko gis te moom du leen gis, wallahu aalam. Ba tey sëriñ Siré Lo moomu bi Sëriñ Tuuba di jóge Sànnoosi dana ko yow moom wutal koo dénk dëkk bi te ànd ak man, ndax lu nekk sunu borom may na ma ci ab lim ba mu des sa jëmm ji. Ne ko yow moom sa jëmm ji dana ma benn rek lay doon. Siiw na. Sëriñ Siré radiyallahu taala anhu sunu borom subhanahu wa taala moo ko jagleel Sëriñ Tuuba. Su ko defee tolluwaay yi ci xol yi la nekk. Loolu itam sëriñ bi da koy xam lool. Fi mu ne ku mel ne sëriñ Siré Lo mi radiyallahu taala anhu, sëriñ bi daana ko liggéey loolu bari ginnaaw bi mu faatoo. Ci loolu kon danañ ci mën a xamee ne jombul ne moo ngi koy liggéeyloo ba tey jii, ndax sëriñ bi moom nee na du faatu ci mbind yu bare bari, wallahu ahlam. Ba tey Sëriñ Tuuba xaadalahu loo maxtaaralahu mas naa wax sëriñ Malick Njaay radiyallahu taala anhu wool ma taalibe yi. Ba ñu ñëwee mu génn, sëriñ Malick Njaay ne ko ñëpp daje nañu. Sëriñ bi ne ko déet, ñëpp moom mënuñoo daje. Sëriñ Masamba ne ko daa xamul waxin rek, waaye li ëpp daje nañu. Sëriñ bi ne bu li ëpp daje kon ma wax li ma bëgg a wax. Daan ne xam ngeen fu ma leen jële ak fan laa leen jëme? Ñu ne déedéet. Mu ne nag man mi xam fa ma leen jële, xam fa ma leen jëme, lu ma leen digal na ngeen ko def, lu ma leen tere na ngeen ko bàyyi. Daa di fatu bàyyi leen fa. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la Maxtaar lahu sàmmonte gi day feeñ ci lépp. Moo tax lépp loo xam ne du dëgg ak lu ñu ko miin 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 ci waxin yi ak jëfin yi moom da koy moytu bu baax a baax. Su ko defee ñun nag li ñu war a jànge ci nettali bi mooy jéem a daw ay fen lu ñu man, te xam ne ndegeem lii la jàppe lu amul, maanaam la jàppe wax ju amul ba tax mu koy moytu ci waxin yi, kon bëggul benn murit buy fen. Am murit wërta fen. Ab jaam nag lépp lu muy jéem ci ndigal yi sunu boroom subhaanahu wa taala dana ko ci dimbali bu baax. Lépp lu muy jéem a bàyyi itam ci tere yi sunu boroom dana ko ca dimbali. Waaye loo dul jéem doo ko man mukk, doo ko man mukk. Su ko defee war nañoo xam ne itam wax, maanaam wax lu amut bokk na ci bàkkaar yu mag yi. Tey yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ab jullit de du fen, ab jullit du fen.
Wallahu alam. Ba tey Sëriñ Tuuba xaadu lahu law maxtaara lahu mas naa woo Sëriñ Moor Biraan Géy ca Njaareem bisub àllarba. Ba mu ñëwee mu gànnale ko ba noppi, ne ko daa am lu ma yittewoo, ndax danga ko man? Mu ne ko boo ma ci dimbalee de danaa ko man. Sëriñ bi ne ko dama am itte barsàq, bëgg ci abraar yi, abraar yi mooy ñu baax ñi, 40 demal ma ca, maanaam 40 ñoo xam ne dañ may demal barsàq, te ma bëgg nga jiiteel ma leen. Mu ne ko boo ma ci dimbalee de dinaa ko man. Sëriñ bi ganale ko ba ngoon, mu jox ko am mbàjji ak turkim njaareem, ne ko mën ngaa ñëw dellu kalsaan. Ne ko boo demee nga sol mbubb mi, càngaay li itam mi ngi nii, càngaay liñ ko war a càngaaye, ne ko mi ngi nii. Ne ko soo àggee nag na nga woo ñu man alxuraan, ñu ñëw ci sa wet di jàng alxuraan. Daan ne ko nag bu boobaa nag dana am taw buy sóob bu ñu tàmbalee jàng ba ca biir taw ba, ca njàng moomee ba ñu ñay jàng alxuraan ca biir taw ba, ne ko taw boobee moog malaaka mi jël ci sa ruu gi ñooy ànd. Ne ko itam danaa yabal ci sire sa wóllëre wa mu taxaw la. Nee nañu ba taw bay sóob ak ba sire di agsi, mooy sëriñ sire benn la, nga xam ne moo ko waajal. Bi mu génnee àdduna itam sëriñ bi yabal na fa maam Cerno ak sëriñ Isaa Jenn ak ñeneen, ne leen waaye bu ngeen demee na ngeen bàyyi sëriñ Siré mu taxawu ko. Cey Sëriñ Tuuba, daa mel ne lii li muy tegtale mooy barsàq genn kër la goo xam ne dañu fa daje di xaarante, ndax lii sëriñ bi wax loolu lay xamle. Ba tey li mu wax ak ni mu def ci sëriñ Siré Lo radiyallahu taala anhu dañuy xamal ne wóllëre am na solo lool, te it moo war a jiite keneen, wala boog moo war a jiitu keneen. Ba tey war nañoo xam ne sëriñ bi labraar yi la wax ne ñoo koy jege bu ëllëgee. Labraar yi mooy ñu baax ñi, ni mu ko waxee ne wala niyal abraaru fii uxraaya wan qaada lii bi lantihan qiraaya. Ndegem labraar yooyu nag la wax ne ñoo koy jege ëllëg, kon ku nekk war nay fexe bokk ca labraar yooyee. Li koy maye nag mooy bàyyi tere yi, jéem a bàyyi tere yépp, tey taqoo tuub. Loo ci def ci tere yi rek nga tuub ko, tey góorgóorlu loo man ci ndigal yi. Te Sëriñ Tuubaa moom ay ndigalam bu julli jàllee, bu julli yu juróom jàllee, mooy jàng alquran ak xasidaam yi te di ko taqoo. Ñaar yi bari leen ak di leen sellal ci la murid yi di rawante. Yàlla nañu Yàlla dollee dimbali ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaada loxo maxtaara loxo. Su ko defee 40 ñooñi sëriñ bi wax nag, yaakaar naa lool danaa ko indi ci téere bi wala beneen, ndax maa ngi koy wut, wallahu ahlam, incha allah. Ba tey sëriñ Jéeri waa daan sugu radiyallahu taala anhu bi muy bëgg a làqu, maanaam bi muy bëgg a génn àdduna, daa woo lenn ci ak njabootam ne leen dama bëgg ñu ànd ca Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lahu, ma am ñaari mbir yu ma ko laaj. Benn bi dama koy bàyyi ci sama xol, benn bi ngeen téyel ma ko. Daan ne ko loolu su ngeen ci amee lu leen leer, ngeen xam ne mooy sëriñub tey ak ëllëg. Loolu nag bu dee dara leeru ci, bu ngeen fa jógee ku nekk mën naa wuti sëriñ bu ko soob. Ne leen benn bi mooy damay laaj ci sama xol, maanaam du loon lu ma koy wax, waaye ci sama xol laa koy laaj rek, ne ko ndax Yàlla ji ñu koy wax moom am déet. Ba ca des ak seegul, ndax mooy maa ngi bëgg a waaj, maanaam maa ngi waaj, maa ngi toll ci waajtaay ngir bëgg a génn àdduna. Waaye bu ñu ca àggee, bu ma yóbbuloo fudul fa Tuubaa, fudul Tuubaa, bu boobaa mooy seenug yawiku, kenn ku nekk mën naa dem seeti sëriñ bu ko seet, maanaam sëriñ bu ko soob, te xam ne moom sëriñ bi doonul sëriñ ba ma doon seet. Ndax sunu borom subhaanahu wa taala xamal na ma ne Suufus Tuubaa rekk lay dem. Bi nga xamee ne ñëw nañ ci Sëriñ Tuubaa siyaare bay jug di dem, sëriñ bi ne ko Moor Jéeri, fekk sëriñ bi noonu la ko daan woowee, moom Sëriñ Jéeri waa daan sugu, sëriñ bi Moor Jéeri la ko daan woowee, ne ko Moor Jéeri, kooku ngay laaj ba xam maay moom am déet? Déedéet, duma ko de. Daal di def ne tekk, waxaat ko ko ne ko Moor Jéeri, kooku yi ngay laaj ndax maay moom? Déedéet, duma moom. Wax ko ko ba muy ñetti yoon. Ne ko waaye koo kii ngay wax de, su ko soobee ne cuqet, maanaam génne ci jëmm ji, wàcc ko ci kaw suuf si, di ko def loola ko soob, ba mu neex ko mu jëlaat loola delloo ko fa, te du fa bàyyi, te du fa fekk ab léget, maanaam màndarga. Xëy na da koy wan rek ne ko du Yàlla, waaye ku jaxasoo suñu borom la subhaanahu wa taala. Xëy na sëriñ bi daa bëggoon a leeral ay doomam, maanaam sëriñ Jéeri Waadaan mi dafa bëggoon a leeral ay doomam kan mooy Sëriñ Tuubaa ba ñu xam ko. Waaye moom ci boppam am naa yàqin ne lool, am naa yàqin lool ne moom umpalewul sëriñ bi. Su ko defee ci lii nag ngay xamee ne sëriñ bi lépp lu waay tuxal ci sam xel xam na ko, rawante naag li ngay wax. Kon murit bi war na lépp lu muy jëm mu koy seedaloo sëriñ bi, te xam ne Yàlla may na ko muy ànd ak murit yépp fu ñu mën a nekk. Ba tey am na ci nit Yàlla yi ñoo xam ne bu ñuy bëgg a génn àdduna dañu koy xam, ndax loolu la sëriñ bi def, muy sëriñ Jéeri Waadaan mi. Wallahu alam. Su ko defee nag boo gisee wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut, bu mu tax nga ne kenn mënu koo xam, ndax loolu li gën a bari la ci sunu borom jublu. Te it walakinna aksara annaas la yaalamuun. Wallahu a'lam.